Voilà, Face à Alex di dalal tey Assane Sylla. Assane Sylla di responsable politique, yore partem fii si diwaanu Ndiarème ak li ko wër. Bu ñu doon laaj Assane Sylla mooy kan, looy tontu?
Merci, yaa ngi tudd Alex. Maa ngi lay nuyu, di nuyu mbokku Baol Times yëpp, di leen ziara, di kontaan ci dalal bi ngeen ñu dalal fii tey. Assane Sylla nag, bu ñu ko doon wax, mooy Assane Sylla chef de parti, Assane Sylla administrateur de société, conseiller municipal, doomu Njaareem, Bawol Bawol 100 %, waaw.
Nga nekk ci langue politique, loo dugal ci politique?
Waaw, politique de, li ñu ci dugal mooy yàgg bitim réew, def ko bitim réew, nekkoon ci droite espagnole bi pendant presque 10 ans, am fa ay ndombo tànk, liggéey ci administration ba Yàlla def 2012 nag suñu xel dëpp, ñu bëgg a ñibbi si Sénégal. Bi ñu ñëwee nag, ci la ñu décidé ne li ñu xam daal, jàngee ko fa, jële ko fa ci xam-xam ak ay possibilité, nañu ko wasaare ci suñu dëkk. Moo taxoon ñu commencé ci action de développement. Waaw, daanaka début bi sax doon ñu woon politique, ay activité de développement lañ doon def ci santé, éducation, environnement ak yenn yi ak wàllu social. Ba élection 2014 yi daal, ci la Yàlla def nit ñu bari ñaax ñu ci ne ñu daal li ngeen di def ci dëkk bi ak di ko jariñ seen dëkk, bu ngeen occupé ay fonction ci dëkk bi, dina gën a jàppale dëkk bi. Ay kilifa nag wax ñu ko, loolu moo tax ñu dugg ci daanaka langue politique bi, waaw.
Nga créé mouvement, mujj gi mu doon parti bi. Nu parti bi tudd ak itam fan ngeen toll ci seen liggéey?
Waaw, ñu créé mouvement depuis 2012. Bu am récépissé. Toujours dama koy préciser, du rek mouvement sax boo xam ne waxu kese la. Dañ ko identifier auprès de la gouvernance. Mouvement boobu aussi liggéey pendant presque 8 ans, mën naa ne. Parce que ren ci 2020 bi la ñuy door a jot suñu récépissé parti. Mais mouvement bi nag liggéey na ci ak parti yu bari. Parce que mouvement bi àbb na récépissé en 2014. Boobu amaguñu parti. Récépissé boobu moom lañ demee woon élection 2014. Yàlla cëral ñu si aussi, ñu jël ci troisième ak suñu coalition Ànd Jëfe Dëgg ñu bokkoon ak Pape Modou Fall. Man ma jiite woon liste proportionnelle bi. Donc loolu moo ñu permettre ñu am deux conseillers ci commune bi ak benn ci département bi. Bi loolu weesoo aussi, en 2016 man ma jiite woon le Front du Non fii, référendum bi, nekk responsable bi nga xamante ne bi moo yoroon lépp luy wàllum directoire de campagne bi ci Front du Non. Bi ñu ñëw si 2019 nag, moom ma jiite woon la coalition Idy 2019 fii ci commune bi. Waaw, doon lépp doon doxal activité yi. Donc loolu à peu près donc jot nañ ko fi def comme activité. Ba 2020 bi nag la ñuy door a reconnaître comme parti politique dans toute sa légalité. Donc loolu nag moo ñu permettre nag ñu commencé nekk ci structuration parti bi.
Ok, on revient un peu en arrière. Yow ak sa coalition ak Pape Modou Fall ci mu di Dëgg Moo Wóor, yow da nga demoon ak moom ci mouvement moo ne parti politique am, wala yow si sa récépissé mouvement ngeen demee woon?
Waaw, booba nag ñun ñaar ñëpp ay mouvement lañ yore. Booba ñun ñaar ñëpp ay mouvement lañ yore. Dafa dem ab récépissé Sëñ Modou Kara, man ma ab récépissé Abdoulaye Guissé bu Pikine.
Da ngay abkat ngeen quoi.
Donc non, du woon loolu, parce que booba candidature indépendante amul. Booba il fallait que nga am récépissé forcément. Te bëggoon nañu dem ci élection yi, xamoon nañ ne am nañ potentiel, am nañ doole. Loolu moo waral ñu dem uti, kenn ku ci nekk dem uti récépissé. Après ñu boole récépissé yi pour mën a tudd coalition Ànd Jëfe Dëgg. Ànd Jëfe Dëgg aussi, dañoo jël dëggam bu Dëgg Moo Wóor ak Jëf ak Njariñ jëf ji bu MPS, moom lañ boole, moo tax mu tudd Ànd Jëfe Dëgg gi, parce que moom dafa doon wax dëgg moo wóor, ma ne ko dëgg gi dañ koy jëfe tamit. Moo taxoon ñu boole leen ci SAES la woon rencontre.
Rencontre bi, Yàlla dogal nga doon conseiller municipal. Bu ñu la doon laaj li nga xam moo di conseil municipal bu Diourbel, maanaam mairie bi, looy tontu ci côté positif ak côté négatif? Parce que dégg nañ say coow lu bari.
Waaw, conseil municipal bi de, biñ ci nekkee aussi, Yàlla def na joué nañ ci suñu rôle, te boobu ba léegi ñu ngi ciy joué suñu rôle. Yàlla def na bi ñu nekkee nag, ñëwee 2014 en tant que conseiller, le maire Malick Fall ci la ñu dénkoon commission coopération décentralisée ak partenariat. Boo xoolee premier voyage bi ñu def Avignon, man mii, man ak ñoom ñoo àndoon. Bi ñu fa jógee, ñu jàll Cantù ci Italie, jàll aussi fële ci beneen dëkk bi ñuy wax Vendôme, boo xamante ne bi aussi am na accord yoo xamante ne bi signé nañ ko foofu. Conseil municipal gi nag, suñu rôle Moo doon surveiller l'action du bureau municipal, action yi nga xam ne moom la ñuy mëne. Mais nag, comme dama bokkoon ci équipe bi 2014 ba 2016, 2014 ba 2016, liñ ci def lépp, mën naa ne am naa ci responsabilité. 2014 ba 2016, 2 ans yooyu, voyagé nañ fi, génn nañ fi ci dëkk bi. Ci lañ jënd benn tasseuse bii nga gis nii, 34 millions. Ci la ñu dugg ci dëkk bi ci wàllum mbalit, wàllum électrification zone yi. Ci la ñu def aussi fii ci marché Ndoumbé Diop, ñi dem identifier cantines yi pour xam cantines yi nga xamante ni bi aussi lan lañ doon fay, lan lañ doon fay, ñaata la ñuy fay, ndax li ñuy fay yoon la wala du yoon, ak yu demee noonu. Action yu bëri mën nañ ko ci 2 ans yi. 2016 nag, bi Malick demee ci Macky Sall, laa ko bàyyee. Loolu man ma ci lu ma ci laqal-laqal, parce que waxoon naa ko ne ko man gëwuma APR. Soo ci demee, ku ci nekk dem sa.
Voilà, loolu ay réalisation la.
Waaw.
Doon kon yow bi 2014 2016 bi nga nekkee ci conseil municipal bi, doon ànd bokk ci coopération décentralisée, loolu ngeen réalisé. Et le côté négatif bi ci biir mairie bi ba léegi, parce que conseil nga génnoon ci ba léegi, suñu la doon laaj, looy tontu?
Bon, côté bof, du ma wax côté négatif, mais dama naan mauvaise approche xaj na wala ak.
C'est la même chose.
Waaw, doxalin boo xam ne xaj na mën nañ ko mënoon nañ ko rectifier. Jusqu'à présent, ce sont les mêmes pratiques. D'abord ci personnel bi la. Personnel bi dafa ëpp. Mairie bi, li mu yenu attanu ko. Te dafa mel ni souvent nit ñi duñ ko wax. Parce que CDD yi bari na, CDI yi bari na. Te mi ngi continuer. Loolu il faut ñu arrêté ko. Parce que budget mairie bi, kiiwu mairie bi, recette u mairie bi mënul passer 600 millions, ba pare nga bëgg a am presque 300 emplois yoo ci war a fay. Donc da nga presque 50 % au budget bi bi ngay collecté, da nga koy fayewaat ay salaire.
Loolu yaa ngi koy dénigré yow.
Après, oui, loolu oui, wax nañ ko ba tàyyi. Wax nañ ko ba tàyyi ci conseil bi. Wàññi leen recrutement yi. Parce que mairie bi attanatu ko. Loolu parce que loolu mooy mën a tax bu ñuy demander maire yi ne ko war ngaa investir ci tali bu toj nga defar ko, wala lampe bu lakk ñu defar ko, wala inondation yi, curage caniveau yi, wala wala pompe dëkk bi.
Loolu nañ ci ñëw, nañ ci
Il faut que ñu am recette yu ñu ko defee. Te pour ñu am recette yu ñu ko defee, il faut que tamit ñu xam fan la ñuy économiser xaalis. Te fi ñuy économiser xaalis, fi ci njëkk ci personnel bi la. Parce que il faut que ñu wàññi manne financière bi nga xam ne moom la ñuy fay par weer. Bon, deuxièmement, recette yi dafa def défaut, parce que politique bi ñu ci war a def ngir ñu nit ñi di war a mën a fay juuti yu mat, ak politique bi ñu ci war a def ba nga xamante ne bi dinañ harmoniser cantine yi, ba nga xamante ne bi cantine bii daan fay 33 000 francs depuis 1970 ba tey, wala 1900 ba xër ñett ba tey, war nañ ko changer. Cantine boobu di fay au moins 15 000 wala 20 000. Ñi nga xamante ni aussi dañoo yore ay place aussi noonu di ko louer, wala ñi nga xam ne mooy suuf yeeg yooyu aussi, ak li nga xam ne mooy cantine yi, ODP yi, loolu aussi war nañ cee xool pour mën fa jëlee recette. War nañ ko mën a jëlee ci foncier bi. War nañ ko mën a jëlee ci tom bi, kër yi di fay impôt. Donc fi ñu war a mën a dajale recette dafa bari. Loolu aussi dafa def défaut ci mbir mi. Ah, li ci des aussi mooy nit ñi, gestion personnel bi tamit, parce que il faut une bonne organisation, une bonne orientation du personnel. Kenn ku ci nekk, pour ñu mën a am ci yow productivité, pour sa liggéey bi nga xam ne moom la ñuy xaar ci yow mën a efficace, il faut que mu am ay orientation. Mais doo xëy rek di gis nit ñi, kenn ku ci nekk toog, bu ñëwee def benn ñaari liggéey, ñaar ñett, toogaat continuer. Maanaam amul daal, mu mel ni amul mission yoo xamante ne bi personnel bi, li muy bëri bëri bëri, mission yi ñu leen war a jox pour ñu dem liggéey yi tamit.
Amul. Assane Sylla, 2014 2016 da nga doon ànd ak Malick di wër dëkk bi, di wuti ay partenaires ngir rek soxal lu soxal Diourbel, maanaam lu jëmale dëkk bi kanam. Ñu gis ne benn moment yéen ñaar àndatu leen. Est-ce que du Malick lu muy voyagé wala muy ànd ak keneen àndul ak yow moo tax yow nga jël recul? Parce que
Non, jëluma recul, damaa toog ba yàgg kenn booleetuma carrément.
Lan moo tax booleetuñ la carrément?
Peut-être samay position politique. Peut-être àndatuma ak régime bi. Et pas ñoom régime bi sax, ñoom seen moom gestion. Àndatuma ak moom Malick ci li nga xam ne moom la ñuy def. Ba tax na am na ci activité seen deuxième voyage bi yëgaluñu ma ko, te man maay président commission coopération. Donc bu dem de am, man maa waroon a njëkk a dem.
Est-ce que daan nga assister réunion yi, conseil?
Réunion yu mas a am, maa ko piloté ak Avignon.
Li ko lancé, man mii la ak Birima Ndiaye. Maa njëkk a bind lettre maire Avignon bi Malick Fallo, parce que man lañ ko dénkoon. Réponse yaag fan la action, activité coopération bi.
Xanaa bi ñoom Pape Seck ak Cheikh Fall bu Cité ouvrière, waa Fo Probio bi nu jàllee ci nga doog a bind lettre.
Non, ñun 2014. Man 2014 laa commencé entamer relation wu Avignon ak Sénégal, parce que dafa daan dafa deewoon. Relation yooyu man mii maa ko lancé ak Birima Ndiaye.
Waaw, ça date de 1963.
Waaw.
Mais ñu ko relancé moom moo di Pape Seck ma fa nekk ak Cheikh Fall ba le maire Jacques Montagnac ñëwoon fii si la ñu invité commune bu Diourbel.
Non. Ñun 2014 bi ñu ñëwee. Man li ma njëkk a def ak Birima Ndiaye mooy bind lettre maire Avignon ci ndigalu Malick Fall. Ñu relancer pour ñu relancer activité yi. Yi nga xam ne depuis très longtemps dafa nekkoon à baax. Maire bi sax bi ñuy tontu loolu la wax. Kontaan na ci li nga xam ne mooy sollicité nañ ko pour ñu relancer waat ak kii bi, activité bi ak coopération bi. Bi ñu ko defee en 2014, ça a porté ses fruits. 2015 mooy suñ premier voyage. Deuxième voyage bi lañ demul, mais premier voyage bi man maa ngi fa. Premier voyage boobu ci la ñu relancer lépp, maanaam fruits yi ñu nekk di récolter ni muy bus yi, bii bus yi ak kii bi. Ca premier voyage ba lañ ko sos. Dafa deuxième voyage bi nag.